Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 20 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 fan ci weeru septembre ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ca àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ci diggante nodd ak liqaam lu ñuy nangu la, kon na ngeen ciy ñaan. Xadis bi Abu Ya'la génne na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaab, fad'u. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 2. Tisbaar 13h26, benn waxtu wu tegal 40 simili ak 6. Tàkkusaan 16h26, 4 waxtu yu tegal 40 simili ak 6. Timis 19h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili. Gee 20h15, 8 waxtu yu tegal 10 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 7, di so 19h0, 7 waxtu yu toftalul dara. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.